Jërë ngeen jëf. Bukki bënn buntu bant bënn bëtam ci foofee fa la waa réew mi toll ak jafe-jafe inondation yi. Le Quotidien nañu xeex bi léegi doonatul ngir saafara waame gi, waaye di wane sa bopp ne ginnaaw plan Orsec bi fi nguur gi déclenché ngir seppee nit ñi ci ndox mi, sëkkal leen seeni dëkkuwaay. Gox boo dugg ci réew mi, politiciens ya fa nekk ñoo ngi wane seen bopp, di jël ca tuut sañu am ne dañu ciy jàppale askanu seen waa gox. Journal bi nañu ñu koy def ñu bari ci ñoom wutuñu ci Yàlla, li ñu ciy wut moo di aw tur, daraja wala militant. Bougane Gueye Dany ni ci xët mu njëkku La Tribune na politiciens yi bàyyi coonob askan wi ñuy politique. Loolee journal bi nee nañu mi ngi ko wax gannaaw ba mu demee woon seeti ak nimiku ji askan wi inondé. Dani dolli ñu ci ne amul benn rapport bu ñu mën a séntu ci plan décennal lutte contre inondation bi ñuy wax. Wax ji gudd gàtt, Bougane Gueye Dany njiital mouvement Gëm sa bopp ne moo di gaañi dañoo lajj ci wooyule wàll. Journal L'Info xëy ñu baaxee ci xëta mu njëkk lii juri inondation ci réew mi bay dugal nit ñi ci fitna ji ñu nekkee. Assainissement bu bon, dëkkin wu jaxasoo, boole kook ndox mu bari moo waral li am ci réew mi tey. Yéenekaay bi nañu te nag xanaa gën a bees ak gën a xew moo fi am, waaye waame gi ci réew mi moom suñum réew di Sénégal yàgge na ko. Kilifa yu réew mi ak ni ñuy doxalee ci mbirum inondation yi, premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye mi ngi ciy wax ak waxtaan ak wàllu Quotidien. Mi ngi wax it ci mbiri gouvernance politique bay xam le ne kuréel gu ci mel ne Haut Conseil collectivité territoriale ay caaxaan la, defu fi dara, amalul askan wi benn njariñ, ne kenn du ko dégg mukk ci lu soxal réew mi. Abdoul Mbaye ne ñaari Macky Sall la ñu am ci réew mi: Macky Sall mi ñu faloon muy dox ci farata ak Macky Sall mi mujj doon ab politicien. Ousmane François Guèye di Goudia ni ñu ci Grand Place ak Macky Sall bu mu ci mën di doon daal war nañoo wax lan lañu ko def ñun waa Tëngéej. Goudia ne Macky Sall dafa ginnaawal waa Rufisque ba ñu yëg ko te ba muy faluwaat di déggaat monsieur le président de la République ci réew mi, suñu 54% dem na ci. Tey ji ñun waa Rufisque ñooy ñi président gën a sàggane ci Sénégal. Bu dee dafa am lu ñu ko def, nañu ko wax, jaral nañu ñu dox ba fekk ko fa mu nekk baalu ko àq. Ñu àkki xët mu njëkk L'Observateur fekki ko fa moom président de la République. Mode fast track di wasa wasa gi mu ne woon dafa bëgg réew mi di ko doxe, moom la journal L'Observateur ne yëf yi dafa mel ne da ko mujj réer. 17 weer bi mu ko tegee ak léegi gisuñu dara tege ci, ndax coronavirus bi fi jaar moo ko téq téqatal ko. Laaj la bu sampe ci L'Observateur. La Sénégal xëy ñu wax ne ni ñu ko déggee mu waxee ne keroog moom Macky Sall ca ndajem conférence des leaders yu Benno Bokk Yaakaar yi dafa mel ne ku nekk ci pexe yaatal gouvernement bi. Ca kilifa ya teewoon ca ndaje ma am na kenn ci ñoom ku wax waa La Sénégal ne ñoo ngi séntu ci gouvernement bi ñu ci mel ne Oumar Sarr, maître Aïssata Tall Sall, Modou Diagne Fada ak Ousmane Ngom. Sonko yiy dingat ak a dàq waxi chef de l'opposition. Thierno ne bari na ñu koy soofantal, dara taxul ñu koy def lu dul xam nañu xel bu ñu demoon ba war a tànn chef de l'opposition kenn du leen boole ci ñuy war a tànn. Mu ne it statut chef de l'opposition askanu Sénégal ñoo ko wote woon ci référendum yu 2016 yi, te ñiy wër di wax naan soxalu leen, soxal gu mu leen soxal moo tax wax ji du jug mukk ci seenu làmmiñ.
Chef de l'opposition Ablaye Wade kan la ko mës a xëccool?
Moo jaaxal ñëpp.
Dama lay laaj rek, lii man ak yow la, du lii man ak yow.
Ku mu ko mës a xëccool?
Ablaye Wade kan la mës a xëccool ay chef de l'opposition, statut de l'opposition dafa mës a am? Bàyyi leen ñu toog foofu.
Dañoo am jot.
Waaw.
Dañuy xaar.
Dégg nga, Libération yéene kaay ñëw ñun ci wàllum terrorisme. Ab jihadiste allemand boo xam ne ci aéroport international Blaise Diagne lañ ko jàppee. Dakar Times ñëw ak ñun ci waaw kay fonds vert climat bi ak fonds de gestion des inondations. Adaptation au changement climatique. Dégg koppar gi AFD ak Banque mondiale ñoo ko joxe woon. Waaw, mais Macky Sall pataralam gi nga xam ne moom la nekkee ci 54 milliards yi la nit ñi xamul lii lan la.
Moom pataaral yi bari na ci koppar yi de.
Non, man nag man Macky man damaa foog ne xanaa moom milliard moom ci nguuram gi. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci yorinu inondation yi ak gouvernance politique bi. Abdoul Mbaye moom xam na ne ni inondation yi moom Macky Sall abandonné ko yàgg na.
Pare na ca.
Mu yow lii ñuy wax ni yëpp ay dóor rek la. Dégg nga, Source a ñëw ak ñun ci marché d'intérêt national bi. Gare des gros porteurs. Te xaalis dañ koo leb de. Tabax ko ba pare sànni ko ca àlluwu jëm ñaajo ba. 63 milliards yoo xam ne dañuy may.
Nii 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 nii.
Waaw, yow lii kenn dafa xam fi mu jaar. Te Avant présidentielle yi 24 janvier 2019 candidat Macky Sall dem fa inauguré ko, tëgg gi mel ni tulleeg male.
dëkkul day gedd de.
63 milliards.
Loolu bari na.
15% la état du Sénégal joxe. Waa Turquie joxe 85%. Te bor la de. Léegi ana xaalis bi?
Moom la ñëpp di laaj.
Directeur am ci boppam, directeur général lu SOGIP di Gallo Ba, patron am lay toppandoo. Biñ ko laajee ci lii ak lii ak lii, xam nga lan la wax?
Lu mu wax?
Inondation yi ñoom ñoo tax ba nit ñi mënatuñoo li.
Hey, jël nañ inondation bi teg ci
Non non non, baax na, baax na, monsieur le maire, baax.
Réew mi dafa neex.
Critique yéen kaay ñëw ak ñun ci na woon fa woon. Assemblée nationale.
Nelaw.
Cette majorité mécanique.
Ki déggatu leen.
Ana audit technique ak financier bi ñu waxoon? Teg nañ ko ca suuf, nee nañ daal dañ ciy ubbi.
Dinañ ci ubbi si lañ toll.
Ab information.
Ndeysaan.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci pompiste sénégalais ba ñu rey ca Libye.
I.
Waaw.
Frère am bi daal moo nittaliwaat nag mbir mi yëpp nan la demee.
Rey nañ ko.
Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci Thierno Bocoum. Wàññi na Ousmane Sonko de. Thierno Bocoum xam na ne gis nga statut opposition bi, constitution bi lijjanti na ko bu yàgg. Te ki ñëw deuxième ci élection présidentielle yi mooy njiital opposition.
Wallahi.
Mooy Idriss Seck.
Jéena ba noppi.
Dégg nga loolu. Projet immobilier wu Akon City baa ngi nii. Mbirum naxaate. Bluff la. Naxaate dong la.
Cey.
Naxaate kese. La séene kaay ñëw ak ñun ci, est-ce que xam nga ne Macky day yaatal gouvernement bi?
Élargi.
Ah oui, gars yi transhumé kay bu yeboo fi mu nekk nii te jàppoon ci présidentielle yi.
Ah.
Ah waaw.
Nanu waajal.
Ay ñoom Fada ak ay maître Ousmane Ngom ak ay Aïssata Tall Sall.
Kon nañu waajal, dañuy dugg.
Mën nañ leen di waaw. Parce que Macky Sall, conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar, waxu leen sax ne leen dinaa ko yaatal, waaye junj doy na borom xel.
Ok.
Su leen félicité ba pare, xam leen ne yorinu réew mi nag laaj na nag yaatal.
Ubbeeku.
Laaj na ubbeeku.
Ku nekk dugg ca.
Waaw. De xoolal inondation yi. Ñi ànd ak Pape Gorgui Ndong, maire Pikine Ouest, ak ñi ànd ak Cheikh Thiam candidat, dañ doon xeex. Ci wàllu Waaw.
mel ni. Ñoomi neen.
Waaw. Waa Forum Civil nag ñoom wax nañ lu leer lu mel ni midi.
Ñu ne.
Waaw. Ak ay élection moom troisième fois local fi am.
Du fi amee.
Déedéet. Parce que waa Forum Civil ñoom Birahim Seck nee nañ li ñoom Macky Sall indi ni argument évaluation ak Audit fichier.
fichier bi ñoom seen.
Waaye gis nga lu yooyu affaire u caaxaan la.
Ajul ngooñ de.
Ajum élection lu tolloog ñetti yoon cim réew. Mais ça c'est trop.
Ah. Nañ sëgg bëre.
Bu doon maire yi sax dañu koo jar sax ñu ne waaw. Noonu daal Dégg naa léegi ña nga ca TNT xaw ma lan ak lan.
Nañ sëgg bëre. TNT lan.
Ñii sonal nañ nit ñi. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci jënd ñàkk ci réew mi. Mais jëndee léegi doom bu góor la.
Cey jën.
Waaw. Voilà, mi ngi nii. Mamadou Kassé mooy DG wu SICAP. Dal na ci kaw Abdoul Mbaye de. Waaw, parce que Mamadou Kassé nee na indépendance ba léegi li ñu def ci wàllum inondation ci mim réew.
Ci mim réew.
Kenn mësu ko fi def.
Kassé mooy wax.
Moo ko wax de.
Bu SICAP.
Dégg nga, xoolal 2000 ci ay logement yoo xam ne ci 8 weer la ñu ko tabax.
Ndeysaan.
Dégg nga loolu, xeex baa ngi nii nag. Élection locale yi. Leader locaux yooyu daal ñu ngay rayante seen biir di jàppale askan wa. Loolu waajtaayu élection yi la rek.
Fi ñu jëm la.
Waajtaayu élection yi la.
Mu nekk fi ñu jëm la.
Waaw, kii nag war naa tourner nii grand place. War naa filmer nii grand place.
Grand place sama mbokkum tëngee ji.
Ousmane François Gueye ñu naan ko Nguña.
Ah, François Goudia.
Mi ngi nii.
Ah, mu tourné ko fii, bu ko bësee mu tourné. François Goudia.
Ay déglu ma rek.
Ndeysaan, lu
Sa waay daal nee na waa Tëngéej lan lañ def Macky?
Laaj lépp la ñuy laaj.
Waaw, waa léegi bu dee Macky Sall, Père François nee na su dee ñoom waa Tëngéej dañ la def dara te yëguñu, benn nga baal leen, ñaar ñoom pare nañu pour dox Tëngéej ba fi nga ne pour ñëw baalu la.
Allo.
Parce que nee na coono ak toroxtaange gi nga xam ne moom la waa Tëngéej di dund la kenn xamul lii lan la. Père François yemu ca de, parce que nee na élection présidentielle yi, mais li Tëngéej woote kenn du ko woote. 54%.
Bi ñeenoo ña Tëngéej dañ ne wii.
Waaw, bi ñenn ñi ne non ci ñeenti département yi Tëngéej dañ ne wii.
Ba bërëngu.
Ba bërëngu. Tëngéej dañoo yaa cam.
Te boo fa demee de.
Laay waay, seetaan leen rek te xoolal li ma ci mitti kat, xoolal. Xoolal liñ naan coono coono yëpp, ñi gën a sonn ci mbënn mi fi mu ne nii.
Ñoo cay voté waat.
Te du nee nañ Macky day dem sur le terrain. Ba muy dem ñoom la ñuy jël.
Import export.
Jox leen ceeb ak ay tisi. Dégg nga, xoolal, jox leen ay tiset bind ci "Nous remercions le président Macky Sall pour ses réalisations les inondations", alors que ñoom ña nga ca biir inondation.
Bu événement bi jeexee ñu tëjwaat ca ndox ma.
Sénégalais ñoo naqaree xeexal. Ñëwal Vox Populi, ñëwal ñun ci gis nga informel bi sonn nañ de. Ah way way way, virus bi laal na leen.
Bilaay wallaahi.
Ah non non non.
Ok, ñu si bëri.
146 000 emplois laa lay wax nii ñàkkagum nañ ko Sénégal.
Dara doxatul.
Mi ngi nii, Mounirou Ndiaye mii économiste moom moo ko wax.
Moo ko wax.
Kenn xamul lii lan la.
Yéeme na.
Musalam.
Loolu yéeme na.
Kenn kenn. Dakar Times anamu.
Yàlla baax. Dakar Times sax est-ce que nekkul ca sa fin ba?
Ah waaw, waxoon naa ko waaw.
Moo nga ca.
Waaw, waxoon naa ko waaw.
Mu nga ko. Yàlla baax na.
Waxoon naa ko waaw.
Yàlla baax na.
Momar Diongue de xaw naa rey Macky.
Lu mu wax?
Momar Diongue. Momar Diongue koy xam ne nag carrément ni lii ñuy wax 700 et quelques milliards yi ci inondation yi demu ci.
Dafa leer.
Kàcci neen.
Moom loolu la wax.
La nguur gi nekkee. Mensonge d'état. Momar Diongue ko wax waaw.
Waxuñu li am. Momar Diongue mooy wax.
Waaw, Macky Sall ngi nii nag nee na kumba am ndey kumba amul ndey gi nekk ci chambre de commerce yi Ndakaaru nañ ko jubal.
Na dakk.
Waaw kay, bisu tey bu la woon nag.
Waaw.
Da baax Malick.
23 ans.
Waaw.
Safiatou Aram Bongo Aram Bongo Soxna Ndiaye.
Waaw.
Kii ñëpp d'accord ne moom la daa baax.
Waaw, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Wallaahi.
La ko Yàlla wane léegi Rasulullah soppeem ba.
Allahumma amiin.
Xam nga ku mel ni Dabakh Malick.
Ci dëggu.
Ñaanam nga nekk wéetaayam ba mu war a wéet ci biir bàmmeel. Ne Yàlla na ko Yàlla suturaal. Ne Yàlla na Yàlla leeral bàmmeelam. Ne Yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam. Dabakh di ñaan di ñaan ba commencé xëxët. Waaw, bu dee moom nitu Yàlla yi mel nii, ñoom ñooy ñaan ak di bàyyi seen xel ci biir bàmmeel.
Bàmmeel.
Ah waay waay, asamaan ñeneen doom.
Ñun ordinaire. Sakatuma ñun ordinaire.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Ordinaire dañoo
Doomu Alaaji Malick bii kenn du moom. Mën a wax dëgg.
Moo doy bàyyi ba.
Moo ne woon Abdou Diouf, lu la waay def nga war koo mën a baal ndax li la Yàlla def. Déggoo ma de.
Loolu rek tëj na wax ji.
Dani lu la waay def nga war koo jéggal ndax li la Yàlla def.
Loolu rek tëj na wax.
Abdou Diouf siggi xool ko. Mu ne ko xam nga lu la Yàlla def. Boo ne bërët départ génn sa pale ba, koo fekk ci yoon bi day wàcc.
Day abale.
Déggoo ma de.
Xàllal yoon wi.
Am xoola, amul nii nga sant wala nële. Déggoo ma de, amul nii nga sant wala nële. Kooku moom Yàlla moo jël taqandeeram tapp ko si sa jë. Mooy xool ku ko neex mu def ko buur. Waaye it bu lay wàccee it mooy sàkku bisam foqati ko.
Foqati ko.
Yàlla olee mu wax ne ku ma neex maa lay def buur. Ku ma neex maa lay daaneel, déedéet. Daaneel ko dafa ne foqati.
Atake foqati.
Waaw, kon nga war a xam ne kon Nga war a xam ne kon nguur du caaxaan de.
De façon brusque. Kenn du ko fawee.
Yàlla ban nit moo ko mënal dara?
Kenn.
Ku mu namm nga dee tey, nga dee tey.
Saful wax.
Waaye mu ne nguur gii ci kaw suuf samay taxandeer la. Ku ma neex laa koy jox. Bu ma koy jël ci yow dama koy foqati. Nga war a xam ne kon nguur am na doole. Yàlla bu demee bay foqatante ak nit dara lu mu la joxoon foqati.
Saa su ne ñu koy waajal.
Déggoo ma de. Moo tax suñu njiit yi jiite ñu nii. War nañu Bàyyi xel de.
Dañ ci bàyyi xel. Faw ñu bàyyi si xel.
Wala.
Bilaay wallaay.
Ci kii too.
Borom 40 ans zéro faute.
Barki
23 ans. Jaajëf, kenn du moom.
Tey moom xaw ma benn tànk laa war a jaabee xaw.
Am na ku ma ko laaj démb démb, meeru Sali nee na tey bañ jàpp ngay njàpp.
Mu ne day.
Nee na tey meeru Sali nee na bañ jàpp nga war a njàpp tey.
Non, tey moom naa njaab njaabu séminaire rek.
Njaabu séminaire bi naan la relaxement intello zéro pression.
Tey moom tonton sax du ma ko yóbbante galgal moom.
Doo ko yóbbante day naan zéro pression.
Non, tey moom Tey moom garaawul quoi.
Zéro stress.
Non, tey naa ko jégal rek. Naa ko jégal quoi.
Kon tey da nga ko koy may.
Non, tonton, garaawul, garaawul.
Da nga koy lebal ba suba.
Ba suba. Tey kay xaar sa moo ko lu ko neex, c'est un visionnaire, un panafricaniste.
Ndeysaan, Idrissa nee na vision bi yemul fan.
Non, garaawul, bu ma ci yegg waaye tey naa ko muñal rek. Tey naa muñal jogoy ba suba.
Da nga koy may ba suba.
Waaw, sa vision s'arrête à, mais bàyyil ba suba ma wax la, mais tey garaaw.
Yàlla baax na, mbégte lay doon saa su ne ñi ndax yéen sunu xarit yi Sen TV l'officiel, maam bu Sen TV l'officiel, maam bu Sen TV l'officiel.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Tey di Abdoul Mbaye amul lu mu fàttewul yekk kii di Macky Sall nekk jiitu réew mi. Julikaay bii di Sud Quotidien moom moo ko dalal ci waxtaan bi nga xam ne nag seq nañu ak moom. Ñëwaat nañu ci programme bi nga xam ne dañu ko fi tëral ngir fexe ba xeexee ci ni mu waree mbënn mi, fexe nag ba du sonal askan ba yeewoo fii ci biir Sénégal. Abdoul Mbaye di nettali nag programme boobu na mu tàmbalee, moom sax muy fàttaliku ne boobu mi ngi ko fekk mu nekk joriñ gu njëkk, wante ci atum 2013 la ñu daal di tàmbali programme gi ni mel. Programme boobu nag la ko ca gën a naqari moom mooy ne ba ñu ko fa jëlee, ba ñu ko jëlee ca bopp gouvernement bi, la ñu daal di dakkal lépp lu jublu nag ci wàllu programme boobu. Wante ne na nag la ko ca gën a neex moom mooy ne tey ji bu ñuy lim lan la ñu jot a def ci wàllu programme boobu, la ñuy lim moom mooy la ñu defoon ci atum 2013. Kon loolu moom mooy firndeel ne ba ñu jógee ci at boobu ba tey ji amul lenn loo xam ne nag def nañu ko jëmale ko ci wàllu programme gi ni mel. Abdoul Mbaye yemul foofu, ndaxte ba léegi ci biir culikaay bii di Sud Quotidien daal di ne xam leen ne réewum Sénégal ñaari Macky Sall moom moo fi am. Ba ca njëkk moom mooy ki nga xam ne la mu diggee woon ci campagne électorale bi moom la bëggoon a dëggal. Loolu nag moom moo tax ba mu xaroon tànku tubéyam ba ci xeex ba ñuy xeex jëmale ko ci wàllu inondation yi, mu fexe ba neenal yenn ci ay kuréel. Beneen bi moom mooy ne fu mu nekk nii nag mbirum politique daf ko moom ba bii Macky Sall bi nga xam ne nag moom moo fi nekk nii, moom fexe ba ñu tabaat ko ci bopp réew mi moom moo ko yitteel.
Te dafa fas yéene nag sukkandiku ci wàllu xeexu mbënn gi nag ngir loolu war a mën a nekk. Wante Abdoul Mbaye la muy gis daal moom mooy ne réewum Sénégal war nañoo ràññee bu baax a baax ñaari Macky Sall yooyu. Wante dafa mel ni ne ay kàddu Abdoul Mbaye ci biir culikaay bi di Direct News, directeur général bu SICAP moom moo koy weddi, jël kàddu yooyu teg ko fële. Culikaay bi di Direct News seq waxtaan ak Mamadou Kassé, moom muy xamle ne ci wàllu xeexu mbënd bi, lii nga xam ne nag tey jii moom la fi gouvernement bi Macky Sall jiite def, benn gouvernement musu ko fay def. Rax ci dolli, réalisation yi moom mën nañu ko gis fële nga xam ne moom mooy ca Foire, ca Philippe Maguilen Senghor, ci yenn ci ay gox yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër yu Nord Foire, Ouest Foire, Yoff, fële nga xam ne tamit moom mooy ci diwaan bu sell bii di Touba. Foofu it bëri na nag yenn ci ay matuwaay ak jumtukaay yoo xam ne plan décennal de lutte contre les inondations boobu moom moo ko fa indi, tax tamit ba jafe-jafe ñu fa daan jànkonteel mu nekk lu ñu fàtte. Mamadou Kassé moom di xamle kon ne lii nga xam ne moom la Abdoul Mbaye di wax moom dafay yàq der dong. Ci biir colikaay bii di Sud Quotidien, Momar Diong te mu nekkoon ganub émission bii di Objection fii ci biir rajo Sud FM, moom mooy xamle ne ci wàllu mbënn bi nga xam ne nag moom la ñuy jànkonteel fii ci biir réew mi, dina am ñetti mbir yoo xam ne daal moom mooy tax ba duñu ko xeexee sax ci ni mu waree. Ba ca njëkk moom mooy ne dañoo bëgg a jël mbirum politique daal di koy dugal ci wàll gi ni mel. Ñaareel bi moom mooy koppar gi nga xam ne nag ñenn ñi dañu ko bëgg a jëlee ci wàllu inondation yi, ñu ne déet ni waay. Ñetteel bi moom mooy defuñu jàngat bi war ngir xool ba xam naka la ñuy mën a xeexee dëggantaan jëmale ko nag ci wàllu mbënn mi. Moom moomu di Momar Diong, autolikaay bii di Tribune tamit daal dinay jottali ay kàddoom, ndaxte ma ngay ñëwaat ci na mu gisee ne noonu la nguur gi fi nekk nag di doxalee jëmale ko ci wàllu inondation yi. Kii di Bougane Gueye Dany te mu jiite mouvement Gëm sa bopp, moom sax ci njeexteelu ay bés bi ma nga woon ca banlieue bu Dakar ak tamit ci diwaanu Ndar, ndaxte dafa demoon ngir nemmeeku jafe-jafe yi nga xam ne askan ba loru ci wàllu mbënn bi ñoo ngi koy jànkonteel. Moom moomu di Bougane daal di xamle ne war nañoo jël sax mbirum politique di ko boole ak nag li nga xam ne moom moo dal sénégalais yi, maanaam bu ñu politiser jafe-jafe yi nga xam ne moom la sénégalais yi di jànkonteel. Ba léegi ci biir culikaay bii di L'Info, suñu naataango yi dellu si waat ak ki nga xam ne moom mooy Momar Diong, ndaxte daal dinay ñëwaat ci gouvernement bi nga xam ne Macky Sall daf ko war a tas ngir taxawal beneen gouvernement boo xam ne dinañ ci boole ñi nekk ci l'opposition bi ak tamit ñi bokk ci société civile. Moom moomu di Momar Diong gis ne li ni mel lu baax la, te it day tax ba lépp loo xam ne tey jii njiitu réew mi daf ko mbëbët njort ko mën na ko fee taxawal. Ci wàllu gouvernement bu yaatu boobu sax, laas yéenekaay mi ngi ñi xamal ne njiitu réew mi keroog ba muy dalal leader yu bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar, dafa mel ni nag ni daf leen ko junju, ndaxte Macky daal dina xamle ne faw ñii nga xam ne tey jii ñoom ñoo ko jàppale woon ci wàllu élection yi ba mu gagné ko ci premier tour, faw ñooñu nag ñu dugal leen ci biir gouvernement bi. Kon loolu moom mooy firndeel ne Macky ci bés yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal mën na am dina tas tasaar gouvernement bi fi nekk nii, daal di fi taxawal bu yees. Jeexale ko nag ak jolikaay bii di Le Soleil, mi ngi ñuy fàttali ne tey ci 14 ci weeru septembre bu atum 2020, tey mooy 23 at ginnaaw ba maam Abdoul Aziz Sy Dabakh làqoo. Tey jii nag suñu naataango yi di ñëwaat ci jaar-jaaram, di ñu xamal ne moom kenn fàttewu ko, ba léegi mi ngi ci xol yi, mi ngi ci xel yi. Maam Abdou Aziz Dabakh ñu ràññee ko woon ci kàddoom ak i jëf yu rafet, ñu bëri tey jii ñu ngay jéem a roy ci moom, rawatina nag ci ay jëfiñam. Lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir culikaay ji, ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.